Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum. Maa ngi invité Yacine Diop si journée de la femme bi. Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Tey mu ñëw sama télé bi ne si bëgg a génn, ma ne xaar ma génn la si journée de la femme de la famille bi, ñu xool, ñu waxtaan si problème mu jigéen, ndax moom dafa yar ay doomam, toog ci këram, liggéeykat bu mag, am jom lool, bëgg Sénégal lool, bëgg a boppam. Moo tax tey ma invité ko si émission bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli sangu sang yi mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gërëm sama waajur, di ñaanal sama borom kër, Yàlla guddal fanam, Yàlla barkeel ñëpp. May wax nag lu bare, lu ndaw rek ci journée de la femme bi. Ñun jigéen moom, jigéen dafa sonn, jigéen dafa sonn. Ñun ñooy yaay, ñooy yar, ñooy defar, ñooy bindi, ñooy jigéen a moom lépp daal. Waaw, maa ngi wax, may wax waajur yi ñu góorgóorlu rek ci xale yi, surtout WhatsApp yi nag, ñu góorgóorlu contrôler xale yi. Ñun jigéen ñooy lépp. Société bu demee jigéen la, fii ko fi baax jigéen la, lu fi waaye man tamit jigéen la. Kon nag jur bi juru sargal jigéen la. Képp ku yaay rek ñu ngi lay sargal, di sant Yàlla, di ñaan Yàlla sargal bépp jigéen rek, bépp jigéen ñu ngi leen di ñaanal. Asalaam.
Yacine, yow da nga di jigéen, di liggéey, di daan sa doole, di jaay ndékki. Boo nga bàyyee ndékki ak léegi, yaa ngi sa kër seere, xale yaa ngi màgg nañu. Ngay wax beneen jigéen bu bëgg a yar ay doomam ëllëg pour suñu màggee ba nga taxawaat ci mbedd mi am jom lool. Yow nga yor ay jigéen ak i góor, ku ne nga tekk ci place te Yàlla rek tax ñu nga góorgóorlu. Léegi nag ñu lay laaj, xale yi ñooy dundee ak ñoom ci kër gi.
Waaw, gannaaw ma sante Yàlla rek, di julli si sangu sang yi mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaay naa ndékki 15 ans. Bu ñuy nodd fajar na fekk jóg naa ba togg ba pare. 15 ans jaay naa ko ndékki. Samay doom xamuñu taxawaal, xamuñu fenn, si la ñuy lekk, si lay suturlu. Macha Allah, macha Allah. Léegi nag xale yaa ngi fortaatu. Képp kuy jigéen daal nga gëm sa affaire bi, gëm sa bopp la rek, gëm sa bopp rek. Yàlla daal bu la mayee wér, gumboo patoo laaggi woo daan doole. Man loolu laa xam daal, sama njaboot si laa leen yar. Macha Allah, di sargal bépp jigéen rek, góorgóorlu rek, di courage. Bu njaboot gi màggee rek lépp a dañ. Moo tax woyu Ami Collé Dieng bi, heure bu ko dégloo damay jooy. Woyam boobu su ma ko mënoon décorer bi laay dama koy décorer. Ñun jigéen ñi moom war nañu dajaloo ñun ñëpp sargal Ami Collé Dieng. Ñun rek la woyal ba woy bi jeex. Man ma woyu moom dama siy gis sama bopp, mënu ma kaa xool bu mu jeex te jooyu ba. Yàlla xam na ko. Billaay, maa ngi koy ñaan ci barke Seydina, yal na Yàlla guddal fanam, lépp sax si sargal jigéen rek, macha Allah.
Yaas, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal. Jërëjëf.
Waaw, yow de sama ma nga ku baax, yow itam liggéey lañ la xamee, macha Allah. Maguette Diaw moom ku daan doole lañ ko bu muy xale ba tey nag. Ne woon na Mauritanie ubbi fa ñaari restaurant. Bu mu juddoo ba tey si liggéey lañ la xamee, macha Allah. Daan doole mi ngi ni, daan doole rek lañ ko xamee. Mauritanie ñaari restaurant la fa yoroon, Dakar gi itam noonu, daan doole. Fajar lay jóg, guddi lay ñëw, mi ngi ni jàmbaar rek nii. Kuy sargal kii la ñuy sargal, Adama, kii la ñu jar sargal, kii la ñu war sargal, kii la ñu war sargal. Daan dooleem rek, macha Allah. Li ku nga xam daal liggéey nga ko, ma ne loolu ko ñëpp xamee. Ñu ngi koy ñaanal nag gudda fanam, dem ba njabootam bi aw ko, dem ba mu siyaare ji Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy ñaanal gudda fan gu ànd ak wér. Ñoo bokk ndey ak baay, mi suñu mag, seetaanuñ si dara nag. Nekk soutenir de famille nag, mi ngi nii nag, jooyu ñu yaay, jooyu ñu baay. Bu dee bànneex mi ngi sa wet, bu dee naqar mi ngi sa wet. Ñaan Yàlla guddal fanam, may ko ay njabootam, loolu lañ koy ñaanal te di ko sargal nag, moom mi moo jar a sargal nag.
Jërëjëf Jaw, jërëjëf Jaw. Kooku Yacine Jaw, ñoo bokk ndey ak baay, sama rakk la. Waaye nag li mu wax li kontaan naa ci, ndax aw ma ko dul moom. Tey bu nee diw baax na, ñu ne laaj leen mbokk yi ba pare. Kon nag Sénégal, ki ma bëgg a jàppale, jaare samay mbokk nga jàppale ma, te Yàlla rek tax. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko def si dara jeeg laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah mi ñu gëm. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëfati Sénégal, jërëjëf Sow.